Aywa jax yéenekaay ak la ñu xëyee, ñu doore ko ak L'Observateur.
L'Observateur daal di xëy ci lu bari, ñu commencé ko ci premier ministre Ousmane Sonko, ci li nga xamante rek mooy pouvoir yi, Sonko l'alpha et l'oméga, maanaam ñëw rek ci li nga xamante ni kon ci ay pouvoir, diagnostiqué na ko, limite yi ak stratégie, coordination bi mu bëgg a def ci gouvernement bi. Ci la yéenekaay bi def taxaw seetlu, def taxaw seetlu également ci loo xamante ne nekk na.
Chérif dafa fàttee takk micro. Voilà, moom la, xam nga dafa xaw a luubuwaale. Donc ma aw ko ci L'Observateur, mu ñëw ci concentration des pouvoirs autour du premier ministre, noonu la ko dippee. Sonko l'alpha et l'oméga.
L'alpha et l'oméga, kon ni ñu ko waxee, muy ni mu concentré rek yéen kaay bi pouvoir yi, diagnostiqué na ko, atu yi ak limite, coordination beeg lépp loo xamante ni kon am na ci ak baccalauréat bi. Soxna Fatou, gis nga ko, ay groupe WhatsApp, maanaam ñi doon tricher, ñi ngi ko tuddee, gis nga ko rek, Samp RK ak groupe yoo xamante daal moom moo tax ñu ci bëri jàpp nañ leen ba daal di leen yóbbu ci kaso ba. Yéen kaay bi ñëw na également ci divorce, condition de vie ak révélation yi nga xamante ni kon ci couple yi fii ci Sénégal ñoo xamante ni moom fas nañ yéene ne dootuñ sëyati. Gis nga ko, célibat définitif yokku na buñ sukkandikoo ci stat yi nga xamante ni kon gars yi def nañ ko. Ñëw également ci diggante 40 44 ans, âge bi nga xamante ni kon divorce yi ci soxna yi. Ñëw ci la xew ca marché Sandaga, muy sànnante xeer diggante ña doon déguerpir ak ñeni déguerpir di ambulant yi. Kii également moom moo tuddee woon boppam ab yonent. Waaw, mi ngi noonu, moom finalement dañ koo bàyyi, toppeetuñ ko dara fële ca Kolda. Et puis tamit imam bi nga xamante ni wàññi nañ ko, ma nga woon ca France. Fan la nekkoon ak lan la def nag? Mu def man éducateur sportif la, amoon na 37 ans. Bibiche mi it gis ngeen ko, mooy ki fi tarxiisoon fii ba ki démb. Yéen kaay bi def na taxaw seetlu ci moom.
Ñu dem ci Enquête.
Daal di ñëwaat rek ci li nga xamante mooy 100 fan yu président Bassirou Diomaye Faye def ci bopp Sénégal. Premier fer, yéen kaay bi ñëw na ci wàllu diplomatie, bonne gouvernance, coût de la vie et que pas yu njëkk yim daal di teg, diggante bu métti digganteem ak cohabitation boo xamante ni kon majorité sortante bi, les ressources naturelles yi ñu ci wax, horaire de travail yi, pointage bi nag am na administration bi ñu koy def, am ñu ko deful.
Le Quotidien.
Diomaye prend son temps, ñëw ci composition Conseil supérieur de la magistrature, déclaration de patrimoine, ba ci sax réexamen yenn contrat yi. Gis nga ko, moom njiitu réew mi démb li nga xamante wax na ko ci, bëgg na tamit Conseil supérieur de la magistrature gars yi indiwaat yeneen contribution ngir naka lañ ko war a defee déclaration de patrimoine. C'est vrai que déposé na ko, wante publication bi la di xaar bu sukkandiku ci yenn kaay bi. Am na aussi risque révision de certains contrats, loolu yéen kaay bi moom it wax na ko, ak la xew ca Colobane ak li nga xamante ni mooy déguerpissement ambulant yi.
Le Soleil mu gaaw.
Le Soleil daal di ñëwaat rek ci li nga xamante ni kon mooy renégociation yooyu contrat. Démb ci conseil des ministres annoncé nañ comité d'examen boo xamante ni dañ koy samp rek, su ko defee mu xoolaat lu ni mel, lépp lu ci am. Gis nga ko rek, yéen kaay bi wax na ko. Et puis vers la révision également de la constitution, loolu annoncé nañ ko ci conseil des ministres.
Libération.
Lii mu nga xewoon ca Touba, muy gone goo xamante ni semaine passée dañ ne woon dafa tabbi ci benn bassin bu nekk ci kër ga. Dafa mel nag yaayam loxoom génn ci. Buñ sukkandiku yéen kaay bi, 8 weer la tout tànk bi am.
Da koo fàtte ci wetu baaj bi.
Waaw.
Ci kaw.
Waaw, mais am na lu yéen kaay wax loo xamante ni dina ko xoore ba mu ko fàttee. Ndekete gone gi également mi ngi doon sa jeune maman, gis nga ko rek, moom moo daal di xaw laaxatu, xam ni kat def na njombe ba pare bëgg am ñeneen yoo xamante jiiñ nañ ko. Yéen kaay bi nag nee na enquêteurs yi biñ ko dégloo xam ni kon ma nga ba tax na kon arrêté nañ ko pour homicide involontaire. Muy loo xamante ni kon xaw na fële ca Touba. Ñaar ñëwaat ci Diomaye mi nga xamante ni ak gouvernement bi passé na à l'acte ci wàllu déclaration de patrimoine. Fédération sénégalaise bu football aussi, soxna Faty, muy convocation irrégulière benn assemblée générale boo xamante daal ay manœuvres suspectes yoo xamante am na ñu ca nekk rek ngir bëgg faa indi également ay tappale. Puis affaire des caisses boo xamante ni 1xBet nga xamante ni kon mooy Ablaye Loum, condamné nañ ko mu daal di fay 500 millions de francs CFA, ak li douane def tamit ci wàllu drogue boo xam ne jàpp nañ.
Aywa Chérif, La Tribune mu gën a gaaw, s'il te plaît.
Ci application bu ñu tuddee kon li nga xamante mooy conclusion des assises yu ni mel, le président Diomaye cherche un tailleur pour la constitution, parce que dañoo annoncé révision constitution, ba tax na kon yéen kaay bi loolu la daal di wax. Ñëw également ci lutte contre inondation ak 1000 milliards yoo xam ne dépensé nañ ko pour rien, loolu yéen kaay bi wax na ko. Et puis saisie drogue bi nga xamante ni douane def na ko.
Walf Quotidien.
Daal di ñëwaat rek ci li nga xamante ni kon moom mooy déclaration de patrimoine. Sonko mi ngi pressé ses hommes, démb wax na ko sax ci conseil des ministres bi. Déguerpissement mi ngi ko jàppee bombe à retardement, ndax ambulant yi ñi ngi ñaxtu comme ni ñu ko gisee démb ca Sandaga ak dëkk yu bëri yoo xamante ni kon ñoom marchand ambulant yi ñoo ngi fa, soxna Faty, di def seen liggéey.
Les Échos.
Les Échos ñëw ci ñaar, mu ngi noonu kon renégociation yooyu contrat. Sonko, gis nga ko rek, ñëw na ci yooyee contrat ki nga xamante ne Macky Sall signé na ko, comité d'examen boo xamante samp nañ ko rek ngir mu xoolaat yooyee contrat et puis mission ba ak lépp loo xamante ni am na ca déclaration de patrimoine également. Moom Sonko, premier ministre, président def na ko ak yeneen ministres yi buñ sukkandiku yéen kaay bi. Ñëw ci recensement général Population ak habitat juróomeel bi. Secteur tertiaire bi, gis nga ko, dominé activité politique yi buñ sukkandiku, activité économique buñ sukkandiku journal bi, ak lu toll daanaka ci 909 638 pratiquement yoo xamante ni kon ñoom ñooy pratiquer li nga xamante mooy mbay fii ci Sénégal. Diagne Ndiaye débouté nañ ko digganteem ak Jeune Afrique. Et puis Major Kandji, procès bi nga xamante ni faat yi am na ko, moom it dafa mel ni waa jim topp mi ngi koy laaj 150 millions.
Aywa, Bés bi Le Jour.
Ça daan ñëwaat rek ci pression, waaw, gis nga ko, sur le gouvernement Sonko sans gants. Buñ sukkandiku ci yéenekaay bi, moom le premier ministre mi ngi sàkku ci ministre yi ñu defal ko bilan ci 100 jours yi, parce que ñi ngi ci ñëw également ci fonctionnaires yi nga xamante ni gis nga ko def assuré ndax ministre ñi ngi bougé am déet. Et puis retard ci nomination yi, audit yi, budget bi, nouvelle création, ralentir nañ kon rythme bi. Coalition Diomaye Président tamit samedi bi kon nee nañ dinañ def bilan bi la xew ca Sandaga. Yéenekaay bi def na ci taxaw seetlu.
Aywa, L'As.
Daal di ñëwaat ci Sonko en mode vérificateur, ci ñëw rek li nga xamante ne mooy retard chantier d'assainissement yi, kii suspicion autour de contrat yi nga xamante ni conclure nañ ko ci secteur stratégique yooyu yëpp dem kon jël ko càmbar. Et puis ambulant yi nga xamante ni kon xëy na sortie premier ministre bi dernièrement moo tax kon ñuy défier ñi nga xamante ni ñoom ñooy municipalité yi.
Vox Pop.
Ci contrat yi la daal di ñëwaat ci secteur stratégique yi, état bi nga xamante ni kon bëgg na leeral ba mu daal di leer ci wàllu rek lépp loo xamante ni def na ko ci laataa ñu koy renégocier. Déclaration de patrimoine, président def na ko, gouvernement bi la même chose. Daf mel ni kon respecté nañ délai yi nga xamante ni kon moom mooy ay 3 mois. Présidente kii mi ngi ne soxna Aïda Mbodj mi nga xamante ni kon moo jiite coalition Diomaye Président, la nga xamante wax na ci la xew Sandaga, le préfet Djibi Diallo ak marchand ambulant yi, ku nekk kon yaa ngi indi ay explication.
Source A.
Ñëw ci Sandaga ba léegi, gis nga ko, mi ngi tuddee loolu sax mutinerie la ko tuddee sous le règne du président Bassirou Diomaye Faye bi nga xam ne moom moo fi daal di nekk. Et puis tamit affrontement la xew ci Sandaga. Fële tamit ca Matam, muy ca kaso ba, dafa am koo xamante ni kon dafa rëcc ci prisonnier, ba tax na kon yeneen détenus yi tamit sukkandikoo faat yi ci yéenekaay bi ñu ngi def grève de la faim.
Aywa, Le Témoin.
Finance publique yi, gestion bi, pourquoi Macky Sall daal di échoué. Milliards yi nag bëri na trop yoo xamante ni dugal nañ ko ci réew mi ak bor bi terewut kon mu daal di lajj. Loolu la yéenekaay bi daal di wax. Et puis titre foncier bi nga xamante ni jàppoon nañ ko ca Matam ak ANSD, li mu wax chômage bëri na fa trop.
Sud Quotidien.
Ci wàllu chômage ak emploi la daal di ñëw. Dafa mel ni daal jafe-jafe la ci nguur yi fi mës a jaar yëpp, mu tuddee ko casse-tête kon ci régime yi fi jaar. Gis nga ko rek, lu toll ci 300 000 jeunes yoo xamante ni ñu ngi ci marché bi di wër liggéey. Et puis tamit prolifération kon agence yeeg yëpp yoo xamante am na ci yoonu yokkuteeg waa di taxaw ñu daal di saafara lu ni mel. Et puis tamit Momar Koumba Diop, daf mel ni corps bi ñu ngi koy xaar tey wala suba fii ci Ndakaaru.
Ña ko Yàlla yërëm. Ñu dem ci Record.
Ñu ñëw ci, mu ngi noonu, affiche bi xam nañ ko. Angleterre de mu ñëw duma Pays-Bas 2-1, ba tax na kon ñoom dem nañ fekk Espagne. Ñoom ñooy football kon li nga xamante ni mooy finalu Euro bi.
Le 13.
Le 14 juillet, incha Allah.
Le 14.
Voilà, Messi tamit gis nga Argentine daf mel ñoom ak Colombie tamit ñoom ñooy day. Lamine Yamal mi ngi noonu kon gone gi daal mu ngi noonu dafa macha Allah. Et puis Dion Lopy statut à améliorer jëm ci li nga xamante ni moom it gëj nañ koo gis sax ci équipe nationale ak taxawaayam.
Aywa, ba tey dafa mel ni Yamal moo dellu siwaat ci stade.
Waaw, le demi-dieu du football la ko daal tuddee. Gone gi jaaxal na ñu bëri, 56 at la am. Lim def nag ci Europe bi tax na kon ñëpp teg ko bët. Ki nga xamante tamit moo ko sang, xam naa ndox moom ko sangee.
Messi.
Muy Messi ngi nii moom it mu ngi def lu am solo parce que Argentine qualifié nañ finalu Copa América, mu mel ni mooy seen quatrième finale. Lionel Messi kon mi ngi kon di bind histoire bu am solo ci li nga xamante ni moom mooy ci wàllu football Barcelone. Et puis tamit Ngor Faye ak Paris, Mamadou Mbacke Fall, loolu lépp yéenekaay bi daal na ci ñëwaat.
Ñu jeexale ak sunu lamb.
Waaw, bëri na trop ak ay affiche. Gora Ndoye, gala du 13 juillet la ko daal tuddee, Ama Boy Niang 2, site attendu à l'arène. Et puis tamit Tonnerre Tony Junior le 14 août prochain, incha Allah. Loolu tamit ab combat la, hommage à El Hadji Ndiouga Dieng, mu mel ni moom it Petit Lo ak Brise de Mer, daf mel ni ñoom it lañ ko bëgg a def rek, muy waykat bu mag bi nga xamante gis nañ ko, qui a fait les beaux jours de l'orchestre Ñu koy ñaanal Yàlla yërëm ko, xare ko aljana.
Baobab. Merci. Amiin yaa rabbi. Jërëjëf, merci beaucoup Chérif. Mu nekkoon yéen kaay ak la joxe ñu.